Du mën a yéeg ci kaw, du mën a wax. Mais nag lépp loo gis rek Yàlla la. Lépp loo gis rek Yàlla la. Metti na de. Man dangeen maa bëgg, mais man maa leen bëggul woon, mais dinaa def lu ma mën, dinaa leen bëggaat par force. Man maa leen bàyyi woon àdduna ak alaaxira. Man maa leen bàyyi woon àdduna ak alaaxira. Dinaa leen jël, bàyyi leen ma rek ma wax li nekk ci sama xol ba pare. Gis nga Jomaay ku baax la. Ousmane Sonko xolam dara nekk ci barki alxuraanu karim. Ñu baax lañ. Ceeb dafa cher, diwlin dafa cher, seede Yàlla. Jarul ngeen may message di ma ñaawal. Billaay encaissé naa ba pare. Gàcce gu soft gi moom encaissé naa ko ba pare, barki alxuraanu karim. Mais nag dara génnagul. Man buñ ma nee waxal lu may wax, ah yéen buñ ma nee waxal instant bi lu may wax, dama rus, billaahi dama rus. Ku wax ma yàll yaalee la ni di njëyru takk réew ba dof. Réew ba dof nag. Ndekete yoo affaire bi lay mujje. Ndekete yoo affaire yi nii lay mujjee. Mais Adji Sarr, yow looy wax waa koñ ba? Adji Sarr, yow xam nga man sax, man patriote yi dañ maa bëgg naturellement. Barki alxuraanu karim, duma leen baalu ak billaay. Mais démb gis nga ba ma taalee sama live, ñoom ñëpp a ñëw, ñoom ñëpp a ñëw. Man awma problème. Mais Adji Sarr, yow lan ngay wax waa koñ ba? Yow yaa tëjlu Ousmane Sonko mu sell mi, Ousmane mi nga xamante ne dafa sell, deful dara, nga takkal ko, fenal ko ne moo la def lii, moo la def lële, te defu la dara, defu la dara, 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 defu la dara, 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 dara. Adji Sarr kay kenn xamul professeur nit la. Adji Sarr, li am Sénégal yëpp yow yaa ko andi. Adji Sarr, li xew ci réew mi yëpp yow yaa ko andi. Yaa ma dugal, yaa dugal Adamo, yaa dugal keneen ak keneen. Gàcc gi ñu am tey jii yaa ñu ko teg. Gàcc gi yaa ñu ko teg, Adji Sarr, parce que boo toogoon ci sa coin wax dëgg, lii lépp tu ci am. Boo toogoon wax dëgg, jigéen da ngay gàtt tànk, jigéen da ngay gàtt làmmiñ. Xoolal tey suñu gàcce gu soft gi nga ñu teg pour lan la? Yow Ousmane Sonko lum la ji ba nga koy def yenn yi? Aji Ousmane Sonko jullite la, boo ko xoolee seedi jullem ngay njëkk a gis. Baax na, yaru na, am na taalibe. Ah, man te maa xaru, mais bu ma xaroo safara laa jëm. Te que Yàlla nag loolu mooy problème am, dalay teg ay natt yoo xamante ne doo mën a am issue pour génn, doo jaar gauche, doo jaar droite, parce que instant yi lu may def Munuma jaar gauche, munuma jaar droite, munuma dem ci kaw, munuma dem ci kanam, munuma dem ci ginnaaw. Lu may def? Damay laajte rek, lu may def lan? Su ma xaroo, Yàlla yóbbu ma safara. Yenn yi tamit neexul. Yàlla dafa am ay affaire yoo xamante ne boo koy teg sa jaam, danga koy softal tuuti, parce que affaire bi dëgër na trop. Barki Seydina Mohamed, billaahi wallaahi taalaahi, dëgër na, dëgër na de, metti na trop. Amadou Ba, lu mu metti metti, waroo woon woo Jogo Mayga, astafurlaa, prési bébé, waroo ko woon woo de, parce que gàcce nga ñu teg. Mais nag fair play la, fair play demee noonu, parce que il n'a pas démérité, tubaarikàlla macha Allah, il n'a pas démérité. Nu mu tudd sax, Jox bébé moom ku baax la, dafa yaru moom. Nee na bu jëlee réew mi, bu demee njaga ñaaw, ay xaram ak ay bëyam ñoo koy yee. Ah, président la, lu ci mën. Président bébé nee na bu nekkee président dem ñaga ñaaw, ay bëyam ak ay xaram ak ay mbaamam ñoo koy yee. Ñun luñ ci mën? Mooy président di président, lu ko neex lay def, bu ko neexee sax ay cuujam di ko yee. Luñ ci mën? Luñ ci mën? Gàcc gi yépp Adji Sarr moo ñu ko teg. Lii lépp Adji Sarr moo ñu ko teg. Prési xale aji, lii nga ñu bëggoon xañ, prési xale li ñaaw na, ñaaw na de. Lii moo waroo ñu ko woon xañ. Jomaay ku baax la, Jomaay amul problème. Yow, Jomaay amul benn problème. Jomaay ku baax la. Man xawma ko personnellement, Ousmane Sonko laa xam, mais Jomaay li ma jot a dégg ci moom, ku baax la, ku jullite la, ku bëgg nit la. Parce que nit ku bëgg nit rek mooy accepter Ousmane Sonko mu sell mi ñëw ne la: "Jogo, yow lay teg ci bopp réew mi, demal, loo am jël." Bu la neexoon nga bañ, président bi, bu la neexoon na ngay bañ, mais defoo ko, danga dem. Xoolal tey, dóor nga gaay yi ba toog seen kaw. Yaa leen mën, président bébé, yaa leen mën, doole yamul. Jogo, Jogomaay boo ko xoolee xam ne ku baax la. Xale yi réew yi jël photo Jomaay di ko collage ak photo nu mu tudd sax, ak photo jogay, jogay yi muy dof mi, jogay lu mu xam ba ngeen di jël ay photom di ko collage ak photo kii nu mu tudd sax, ak photo jogo. Jomaay ku baax la, Jomaay ku jullite la. Président bébé lañu bëgg, changement lañ bëgg ci réew mi. Réew mi dafa metti, réew mi dafa metti, changement rek. Waxuma kenn dafa bon nag, bu leen mu dugal ay durkan ngeen, da ngeen di déformer ay waxu nit. Dama ne Jomaay mën na changer réew mi parce que xale la. Endurance bi xale am, mag mën na koo bañ a xam am. Yéen a ngi dégg. Ah, gàcce gi metti na de, gàcce gi soft na de, gàcce gi ci waay mën. Xam leen ne daal toog muy dox jeex na. Changement, président bébé nee na moom day changer, changement la woote, donc réew mi day changer. Toog muy dox jeex na. Adji Sarr nag, yow man xam foo nar a jaar, ndax man nekkoo Sénégal. Bu ma nekkoon Sénégal sax kenn du ma def dara, mais yow aji, yow yaa ngi Sénégal, toog biir Sénégal, yow rawalee guñ la de, yaa ngi biir Sénégal. Aji, yow buñ la nee instant bii, mais président Macky Sall war na amnistie Diomaye. Man instant affaire yi ba nekk ba léegi film la nekk ci man, parce que xam ngeen ne que Amadou Ba woon na Jogo Mayga, Jogo, astafurla, jog si bébé.
Ndekete Cheikh Bara Ndiaye liñ ko jàpp di ko yàll yàllee ci internet bi yépp, ndekete Cheikh Bara Ndiaye dëgg rek la doon wax. Ndekete Cheikh Bara Ndiaye dëgg yu wér péng la doon wax. Ah, rus naa de. Àdduna demee nii. Mais lii est-ce que mën na nekk? Man xoolal ba léegi nag maa ngi commencé saalit de, mais gëmuma ko. Waaw, mais Anita, doo posté dara sax ñu xam. Suñu yaay ji Anita, postel dara ñu mën a xam. Ñun yow la ñuy topp de. Billaay, man tànk posté woon ne Jomaay jël na réew mi, duma ko gëm. Lu leer laa la wax. Boo xaroo Yàlla yóbbu la safara, doo xam nooy def te doo mën a toog di jàkkaarloog nit ñi nii di leen xool ñu lay xool, parce que man xajuma ci gàcce, barke alxuraanu karim. Mais am na ñu ma bëgg nag, am na ñu bëgg Ousmane Sonko ñoo xam ne dañ ma bëgg torop te Yàlla tax, barke Seydina Mohamed. Ñoom ñoo ma rusloo, mais du victoire bi de, parce que man dama fair play. Man ku gëñee dama la koy yéene. Mais dafa am ñoo xamante ne du ma ne patriote de, parce que ñun ñëpp ay patriote lañ. Ku ànd ak Macky Sall ak ku ànd ak Ousmane Sonko, ñëpp patriote lañ. Mais dafa am ñoo xamante ne Ousmane Sonko lañ àndal, dañ ma bëgg te Yàlla tax. Parce que mine de rien man maa leen dugal ci patriotisme. Man bu ma bëggee dugg damay dugg force, mënoo leen ci dara, tous mënoo leen ko ci. Tata Mimi ba mu bëggee dugg dafa dugg. Waaye Tata Mimi nag dal na ci de. Wee Mimi Touré di xam naa ne lii lépp la yëgoon, moo tax mu teel a dem. Lu ko saf mu koy wax. Mais Macky Sall yow, Mimi Touré bu jëlee réew mi dalay tëj, bilaay dalay tëj. Démb ba léegi nelaw ma. Démb ba léegi nelaw ma ndax gàcce. Ah, man daal def naa vidéo, xaw ma lu ma ci wax ndax baax na wala baaxul, mais déglu leen rek, Yàlla baax na. Xam gàcce moom wax naa ci li ma mën daal. Salaam salaam sénégalais yi, j'espère que yéen a ngi ci jàmm. Kii nu tudd sax Amadou Ba woon na léegi ki nga xamante ne moo di Jogo, souhaité ko happy birthday, xaw ma heureux ménage, xaw ma bonne chance, xaw ma bienvenue, xaw ma lan la ko souhaité, mais woo na ko téléphone daal, remerciement yeeg genre affaire yooyu. C'est le Sénégal qui gagne, yéen a ma gën a xam. Xaw ma ko jël réew mi, résultat yi génnagul.
Mais li ñu war a wax daal, ñu ne écart bi dafa bëri, toppalantoo nañ sax, mais écart bi moo bëri rek. Yéen a ma gën a xam, mais à tout moment mooy loolu daal. Merci beaucoup. Ruus rek, ruus ba mënuma wax. Salaam salaam sénégalais yi, j'espère que yéen a ngi ci jàmm. Kii nu tudd sax Amadou Ba woon na léegi ki nga xamante ne moo di Jogo, souhaité ko happy birthday, xaw ma heureux ménage, xaw ma bonne chance, xaw ma bienvenue, xaw ma lan la ko souhaité, mais woo na ko téléphone daal. Remerciement yeeg genre affaire yooyu, c'est le Sénégal qui gagne. Yéen a ma gën a xam, xaw ma ko jël réew mi, résultat yi génnagul, mais li ñu war a wax daal, ñu ne écart bi dafa bëri, toppalantoo nañ sax, mais écart bi moo bëri rek. Yéen a ma gën a xam, mais à tout moment mooy loolu daal. Merci beaucoup. Salaam salaam sénégalais yi, j'espère que yéen a ngi ci jàmm. Kii nu tudd sax Amadou Ba woon na léegi ki nga xamante ne moo di Jogo, souhaité ko happy birthday, xaw ma heureux ménage, xaw ma bonne chance, xaw ma bienvenue, xaw ma lan la ko souhaité, mais woo na ko téléphone daal. Remerciement yeeg genre affaire yooyu, c'est le Sénégal qui gagne. Yéen a ma gën a xam, xaw ma ko jël réew mi, résultat yi génnagul, mais li ñu war a wax daal, ñu ne écart bi dafa bëri, toppalantoo nañ sax, mais écart bi moo bëri rek. Yéen a ma gën a xam, mais à tout moment mooy loolu daal. Merci beaucoup. Ruus rek, ruus ba xaw ma gauche laa war a commencé wax wala droite. Salaam salaam sama gars yi, j'espère que yéen a ngi si jàmm bu baax. Amadou Ba gagné na fi nga xamante ne moo di Ziguinchor. Instant bi waa ex Pastef ñu ngi anticiper seen défaite bi, jiñ ko ki nga xamante ne moo di Doudou Ka, parce que dafa am ay Guinéens sénégalais yi nga xamante ne dañoo jóge Guinée ñëw Ziguinchor pour voter ki nga xamante ne moo di Amadou Ba. Ndaxte képp ku am double nationalité am nga droit voter ci réew mum la neexee, ndaxte ñooñu am nañ nationalité guinéen, am nañ nationalité sénégalais. Ñu waa Pastef instant bi ñooy duulal Doudou Ka, suñu ministre bu baax bi, naan ko yaa indi ay guinéen pour ñu votel kii wala ñu votel kee. Seen défaite, yéen xam ngeen ne kenn àndul ak yéen. Sankara Mbaye mi ngi nii, double nationalité la yor, te Ousmane Sonko la àndal, Ousmane Sonko lay votel. Donc dugg leen Google ngeen xool, képp ku am double nationalité mën nga votel ki la saf, mën nga votel ki la neex. Double nationalité lan la mënul def mooy bokk ci ay élection présidentielle. Képp ku am double nationalité mënoo bokk ci élection présidentielle, mais mën nga votel ku la neex. Voté mën nga koo def, mais mënoo bokk ci ay élection. Bàyyi leen fen ak manipulation. Ñii ay double nationalité lañ yor, nekk guinéen, nekk sénégalais, am nañ droit votel Amadou Ba. Perte ngeen, nangu leen ndogal. Sama gars yi, président Amadou Ba dina gagné ci réew yëpp, lépp buñ ko boolee dina gagné 57%. Ay Amadou Ba rek, Amadou Ba rek, Amadou Ba rek. Tee leen kurusi, ñaan leen, ñaan leen, ñaan leen Amadou Ba, l'enfant chéri des Sénégalais. Merci beaucoup sama gars yi, kontaan naa. Li boo leen demee indi ay photo, dee leen ko snap, ngeen koy dugal. Waa Pastef, suba ba léegi gisuma ngeen dugal benn snap, da ngeen tëj seen làmmiñ.
Salaam salaam sama gars yi, j'espère que vous allez très bien. Xamoon ngeen ne fu ma màggal bi fekk ak lu danger bu mu mënte taxaw, dinaa dem Sénégal, ndax man màggal Serigne Touba yamalew ma ko ak dara, ndax ginnaaw Yàlla nu ñu mënte mel. Salaam sama gars yi, sama gars yi, lii waruñu ko seetaan, waruñu ko seetaan, waruñu seetaan Macky Sall muy tëj kii nga xamante ne moo di Ousmane Sonko. Waruñu seetaan système bi di tëj Ousmane Sonko. Lii waruñu ko seetaan. Sénégal amul justice. Ñun jeunesse bi ñoo mën a def suñu justice su bopp. Ñun jeunesse bi ñoo mën a def suñu justice su bopp. Ñoo mën a def suñu justice su bopp. Kenn duñu xeexal. Benn président du jóge fenn ñëw duñu xeexal. Kenn duñu xeexal. Ñun ñoo mën a xeexal suñu.
Macky sa réew baaxul.
Salaam salaam sama gars yi, j'espère que yéen a ngi si jàmm bu baax. Seydina Ousmane Sonko mi ngi réanimation, sonn na, mi ngi entre dund ak dee. Buñ leen tàggee woon Seydina Ousmane Sonko suba suba suba, Yàlla na yéex, Yàlla bu ñu ko mës a tàggee, xam leen ne Macky Sall la ko lekk.
Ay.
Marème Faye.
Ay awush waa kii nit la.
Très grave. Damaa tiit si nouvelle biñ ma wax léegi ba damaa jug julli sax, te waxtu yëpp julli naa ko ba pare, waxtu yëpp raw na, jàll na. Sama gars yi, Ousmane Sonko mi ngi ci état bu critique. Foo leen noté critique rek romb nañ fa. Man mosoo leen maa gis ci état bi may ñaan Macky Sall. Macky Sall, ngir Yàlla, ngir Yàlla, au nom de tous les patriotes, ñoo la ñaan si jëmm Serigne Touba ak safar gii ñu nekk, libéral Ousmane Sonko, delloo ko waa këram balaa ndogal di la ci fekk, balaa lu ñaaw di la ci fekk. Man nag wax naa te lii mooy nekk sama ay mujjeental vidéo, parce que man xajuma ci gàcce.
Xajuma ci gàcce de. Lii moom yàgg naa ko wax, xajuma ci gàcce, mais Amadou Ba teg nga ma gàcce tey. Amadou Ba teg nga ma gàcce tey. Amadou Ba, dama parier xaalis xaalis, barki Seydina Mohamed, dama parier xaalis xaalis ndax yow. Patriote bi ma parier xaalis xaalis mi ngi fii Dubaay di ma dégg depuis sànq, mi ngi may woo téléphone, mënu maa jël. Lu ma koy wax? Amadou Ba, danga taxoon ma parier xaalis xaalis. Amadou Ba, kii may woo, lu ma koy wax? Dama ay waay, ay waay, dimbali leen ma, man dama am naqar xol. Dama parier woon xaalis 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 bu bari laa parier te yoru ma ko, yoru ma ko, te dama signé, dama signé, mu signé. Sama gars yi, dama signé. Patriote bi ma kiiwal xaalis dafa signé. Amadou Ba, danga tax ma tey la sama bakkan te ko ci xottu gerte.